Rek la am. Kii xaw ma daa xulloog jëkkër ji, xaw ma nu mu demee, mais xool leen ko de, day jékki-jékki jël yére jëkkër ji di ko sànni. Xool leen, pareegul de. Xool leen, yéen a ngi gis, sànniwaat na, mu ngi sànni yére jëkkër ji, mu ngi def lu ko neex. Xoolal lu ko, pareegul de. Léegi mu ñëwaat, léegi mu ñëwaat sànni. Xool leen ko rek, sànq ba léegi mu ngi jël yére jëkkër ji sànni. Yéen a ngi gis, sànni na yëpp, mu ngi sànni yëpp. Xaw ma lu tax, xaw ma lu ko jëkkër ji def, xaw ma lu ko jëkkër ji def, xaw ma lu ko jëkkër ji def, waaye mu ngi sànni. Yéen a ngi gis, sànni na lépp, daj na armoire bi, sànni yére yi. Ñoo nga dégg sànq mu ngi sànni, daj armoire bi, ñëwaat na encore di daj yére bi. Cey Yàlla, cey Yàlla! Xool leen, pareegul, sànniwaat na, pareegul, pareegul, pare na wala pareegul? Cey bii combat, cey bii combat! Pare na wala pareegul? Laa ilaaha illallah! Non, pareegul, mu ngi ñëwaat. Laa ilaaha illallah! Yàlla nañu Yàlla musal si façon jabar yi, Yàlla nañu Yàlla musal si façon jabar yi. Lii, Yàlla nañu si Yàlla musal. Yaa ngi dégg, moo ngi saaga ndey, moo ngi saaga ndey, moo ngi saaga ndey. Supporter yaa ngi yuuxu, fan si yaa ngi yuuxu. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah! Pareegul, daa mel ni pareegul, daa mel ni pareegul. Laa ilaaha illallah! Yàlla nañu Yàlla musal si façon jabar yi. Pareegul, jëlaat na. Eh, protéine ba, protéine ba, protéine ba! Oh là là! Lii xam nga lii rafetul. Xam nga dangeen xool ñi ngeen di tax ngir Yàlla, dangeen xool ñi ngeen di tax, dangeen xool ñi ngeen di tax ngir Yàlla. Am na jigéen yoo xam ne jaruñu ko. Xam nga lii, loo xuloo xuloo sa jëkkër, am na yoo xam ne waroo ko def. Ah, xam nga lii doy na waar, lii doy na waar, lii. Eh waay, sama mbokk góor yi, dangeen xool ñoo leen tax. Yéen a ngi gis, taxaw na ak fulaam, taxaw di xaar. Yéen a ngi gis, taxaw na di xool di wax. Lii fi rek la am, fi rek la am.
Hello mes amours, tey nag story time bi benn femme la. Femme bi dafa doon yàgg wax jëkkëram que bis boo may takkal wujju dama lay rey. Il y avait un jour, famille xale bu góor bi nga xam ne ñoom ñoo expliqué histoire bi, nee nañ xale bu jigéen bi ak waa ji ñoom ñaar yàgg nañ, mais femme bi dafa fiiroon trop, da doon wax jëkkëram: "Man bëgguma wujju." Maintenant, un jour, jëkkëram dafa jëloon décision pour defaral femme bi une grande surprise, vu que jabaram la. En plus ñoom ñaar bëggante nañ aussi, déggal na ko, mu ne: "Sama jabarkat dinaa ko defal surprise. Surprise bi nag mooy ma xool li nga xam ne moom la gën a bëgg, ma jëndal ko ko cadeau pour defal ko ko surprise." Ci la waa ji tegee deal ak benn entreprise boo xamante ne ñoom ñooy jaay ay oto. Léegi benn matinal, waa ji bi mu yeewoo dafa woo jabar ji, wax ko que ni dama la soxla. Léegi jabar ji ñëw, comme ñoom ñaar ñu toog di waxtaan et tout, jëkkër ji xamal ko ni que man de mercredi bi dama bëgg a takk wujju. Femme bi ne ko: "Wujju, comment ça? Tu blagues ou quoi?" Mais waa ji ne ko: "Man blague ma, mercredi bi incha Allah dama la bëgg a takkal wujju." Léegi waa ji ne femme bi: "D'ailleurs sax jour mardi sa wujju dina fi ñëw pour nuyu si la, comme ça nga xamante ak moom." Léegi bi jabar ji ñëwee, mu toog waxtaan ak moom et tout, daal di xamal que ni jabaram que jour mercredi dafa bëgg takk ñaareel, deuxième dame. Léegi femme bi, à sa grande surprise, comme affaire bi daf ko jëlee kaw, mu ne jëkkër ji: "D'accord, pas de souci", daal di d'accord ak jëkkër ji ci deuxième dame bi nga xamante ne moom la jëkkër ji war a jël, parce que affaire daf ko bett. Léegi jëkkëram ne femme bi: "D'ailleurs sax demain incha Allah sa wujju dina fi ñëw pour nuyu si la, comme ça nga xamante ak moom avant mariage bi." Tout était normal. Jabar ji ne ko: "D'accord, pas de souci, maa ngi koy xaar." Le lendemain, waa ji daa di dem ci entreprise bi nga xamante ne foofu la jëndee woon oto bi, daal di teg ak ñoom deal, ni leen laa jabaram mu ngi ci kër ga. Léegi waa ji daal di woo ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci entreprise bi, ñoo ñu ñëw daal di indi oto bi nga xam ne waa ji moom la jëndal femme bi. Dafa xool marque de voiture, te bi muy tànn oto bi nee na: "Sama jabar de, xam naa ne tey maa ngi koy defar une grande surprise, xam naa ne bés bi mooy doon bés bi nga xam ne moom mooy gën a neex ci bésam." Ci la waa entreprise bi daal di jël oto bi indi ko ci kër gi ci suuf, bii ko femme bi moom mu ngi woon ci kaw kër gi, étage la. Léegi waa ji ci la yéegee nànk ci kaw escalier yi, daal di dem ne jabaram bi: "Sa wujju bi nga xam ne moom laa la war a takkal ba su mercredi daf fi ñëw pour nuyu si la." Mes amours, devinez quoi? Xam ngeen femme bi lan la def? Femme bi dafa jóg dem dugg ci waañam, jël cin. Gis ngeen cin yi mag yi la dem jël, teg ci ndox ba mu tàng, te ne jëkkër ji: "Waa d'accord, xaaral ñu wàccandoo man ak yow, damay sangu comme ça préparé, xam nga rek, defar comme affaire daam yooyu xeetu baax baax." Naka te moment boobu femme bi bàyyi na ci waañ bi cin bi, ndox mi ba mu bax, ba nga xam ne ndox mi bax na carrément. Dégg naa femme bi daal di taxaw ci côté porte bi avant ngay wàcc escalier yi, daal di woo jëkkër ji. Ba jëkkër ji egsi rek, femme bi soodi ko jëkkër ji paw ndox mu tàng bi, vu ko ni jëkkëram daf ko ne ko dama lay takkal wujji. Femme bi sotti jëkkër ji ndox mu tàng ba jëkkër ji daal di dee sur le coup. Bi jëkkër ji deewee sur le coup, femme.
Femme bi ne jëkkër ji: "Newoon naa la yow, bés ba may takkal wujju, yow dama lay rey, damay jël sa bakkan, man ak sama wujju yépp kenn du la jëriñoo, ma dem tëddi kaso moom mu gënal yow ma lay gis ngay sëy ak beneen jigéen." Allahu akbar. Léegi quelques moments après, entreprise bi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon pour indi si oto bi surprise bi daal taxaw ci suuf, vi que yàgg nañ foofu, yàgg fa, yàgg fa, yàgg fa, plus d'une heure de temps gisuñu waa ji. Ñu woo ko aussi, waa ji jëlul. Nee na ñu yéeg, ñu ne xaar ñu dem xool waa ji ba xam lan moo ko empêché. Mes amours, bi mu yéegee ba ci kaw, dañu ñëw fekk que ni waa ji mu ngi ne lasar tëdd, femme bi soode na ko. Léegi bi ñooñu daw see daan ne ko di ko laaj femme bi lan moo xew, lu xew. Léegi femme bi, xam nga lan la tontu ñooñu? "Kii newoon naa ko bés bu may takkal wujju dama koy rey." Ba tey laa waaru. Léegi ñooñu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci entreprise bi daal koy xamal que ni: "Madame laa, da nga rey sa jëkkër?" Mu ne: "Waaw, rey naa ko, man maa ko sotti ndox mu tàng." Après ñoom dañu choqué, ñu daal di xamal que ni femme bi: "Ñun de dañoo taxawoon ci suuf di xaar parce que sa jëkkër daf la defal surprise, mais dañoo tegoon deal, mais dafa newoon que ni yow daf lay takkal wujju. Wujju boobu nag, kaay nga sëpp nga xool, mooy oto bi nga xam ne moom moo nekkoon ci suuf." Subhanallah. Waa lii moom wujju kese jar na ko. Léegi waa ji, la femme ci saa si àdduna mel ni lu yàqu. Fu ñu taxaw noonu, entreprise boobu daal di woo police bi, police ñëwee, sapeur ñëw. Après bi ñu demee xool waa ji, ci la ñu wootee wax que ni waa ji malheureusement dafa mujj ñàkk bakkanam. Léegi femme bi nag dañ ko mujj tëj ci kaso bi noonu. Lan moo ko fi jar? Ah, man dama jommi. Story time bi moom dafa ma choqué carrément.